Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Saloum Asrar, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaahi sayyidil wujud salawaatullahi wa salaamu alayhi. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo abonné ci site bi, di wax rek na ngeen continuer abonné ci Saloum Asrar pour ngeen di mën a am njëriñ yi, incha Allah. Nekk njëriñ yoo xam ne njëriñ yu am solo la. Su ngeen ci àndeek ñun jamono bu nekk ñu leen koy indil muy seen njëriñ. Na ngeen abonné te ngeen partagé ko seeni am di jàmm ak seeni xarit, macha Allah, ndax seen njëriñ lañ lii dañ leen koy jox ak xol bu tàlli, xol bu sedd guy, te képp ko def rek Yàlla na nga ci gis sa njëriñ, incha Allah. Ñu bëgg leen di indil nag njëriñ boo xam ne dafa baax lool ci ku bëgg a tàggat nit. Waaw, ku bëgg a tàggat nit ba mu nangul la. Di ñaan Yàlla nag képp koo xam ne rek yaa ngi koy def, na nga ci jublu lu baax, waaye bul ci jublu lor doomu aadama. Waaw, ndax xam-xam bi moom ñun jaamu Yàlla lañ ci jublu, waaye it jëriñ ci àdduna bi, jëriñ ci doomu aadama yi. Xam nga kiy jaay paaka, la tax mu di ko jaay mooy pour nit koo xam ne dafa dem jënd paaka pour rende xaram, pour yóbbu ca waañ ba nit ñi liggéey ci ak yu mel noonu. Mais nag ki nga xam ne moom ab bandi la, moom mooy dem jënd paaka ba dem pour agresser ci. Waa ji jaay jaasi pour léegi ki nga xam ne mooy buusi bi mën nañu jënd jaasi ji daal di ci gor yàppam, wala sax léegi ki nga xam ne moom mooy baykat bi ñëw jël jaasim fecc ci liggéey ci ay liggéeyam, moo xam daal liggéey bu mu ci bëgg rek mu daal di ko ci def. Xam nga léegi nag su fekkee dafa am keneen koo xam ne moom dafa dem jënd jaasi moom, dafa dem jënd jaasi moom ñëw ngir lan yàq ci. Waaw, ngir lan yàq ci. Su boobaa léegi kooku moom moo ci am yéene ju bon, waaye kay jaay jaasi moom jublu leen ci loola. Ñun tam xam-xam bi noonu la rek, ku ci am intention bon sa diggante ak sa borom la, waaye ku ci am intention bu baax, maanaam def loo xam ne pour tàggat sa njaboot la, tàggat say doom, tàggat ki nga nekkal pour ngeen mën a ànd liggéey yu mel noonu, kooku baax na. Mais ku ko def nag ngir mooy ci Yàlla wala ngir not nit pour jël alalam, kooku moom sa diggante ak sa borom la, ñun suñoo nekkoon ci. Waaw, kon ñi jàngal leen benn xaatim boo xam ne xaatim bu am solo la, xaatim bu baax lool, macha Allah, ci tàggat doomu aadama ci tur Yàlla bi di wax, bu ñuy wax yaa muzillu. Waaw, yaa muzillu. Waaw, da ngay xool nag bu baax niñ koy dugalee, incha Allah da nga ci jëriñ ci njëriñ. Bismillah. Ginnaaw boo bindee sa, boo dubbee bind Faatiha bi sa bismillah rahmaan rahim, jeex, julli ci Yonent bi sayyidina Muhammadin wasallim. Léegi julli nga Faatiha, julli ci Yonent bi. Léegi da ngay danga xaatim bi. Dégg nga, gis nga xaatim baa ngi nii. Soo amee lu jaaxal nga woote ci 78 588 72 08. Ci WhatsApp bi nag la muy dox, WhatsApp lay dox. Soo ci amee lu lënt, 500 non 500 78 588 72 08. Par WhatsApp nag lay dox, numéro bi par WhatsApp lay dox. Boo ci wootee doo jot, nga woote ci WhatsApp wala nga envoyé message ci WhatsApp bi. Gis nga kon mu ngi nii, nga jël yaa muzillu, baata muzillu ngay jël, miim la, zaalun, laam bi. Li ngay dugal, nga dugal ki nga bëgg a tàggat fii nii, turam fulaan, nga dugal.
Soo paree, kii 700 la. Kii boo ko déchiffré, 700 lay jox, muy 700 lii la lay jox. Bii nii boo ko déchiffré, lii la lay jox, 700. 700 boo ko divisé par 2 lay jox 350. 350, 350 lay jox. Jàpp nga jël 350, nga def fii 350, ñoo def fii 300, 350. Gis nga, dama la koy jàngal ba mu leer nañ, incha Allah. Dégg nga fi 350, fii 350, ñaari 350 la, 700 la, 700 la mu nekk nii. Léegi nga jël 350 plus 30 égale 380. 300, 350, laamoon bi 30 la, 30 la lay jox, muy 30. Bu dee ci français mooy 30. Boobu bu dee ci 350 da lay jox 380. 380 nga dugal ko fii. Bu dee ci français bi muy 380, dugal ko fii. Nga jël 350 teg ko ci 40. Mimun bi 40 la, mimun 40 la, moo nekk nii. Mimun 40 la. 350 plus 40 égale 390, dugal ko fii. 390 bi en français 390. Gis nga, léegi nag mu des sirru bu mag bi, muy kun. Inna masala Isa inda llaahi ka masali Adama xalaqahu min turaabin summa qaalu kun. Muy kënu gi, mooy bomb bi nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala ci lay waxee biir mi ne nekk rek, mu daal di nekk, mooy kun. Léegi nga jël 40, 40 bii, lii 40 la, laamul bi waxoon na ne 30 la, moo nekk nii. 40 plus 30 égale 70, moo nekk nii. Xaatim bi jeex. En français 70. Gis nga, fekk nag dugaloon nga fi bi nga dugalee premier pas bi, dugaloon nga fii turu ki nga bëgg a tàggat. Téere bi après danga koy jël nga lem ko. Nga lem ko, bul bindaale nag li may expliquer, li may jàngal. Waaw, dégg nga ko lem, nga def ko nii. Nga dem jël poids sa armoire, yëkkati poids bi teg ko si, wala nga jël benn xeer bu ngand nga teg ko foofu. Waaw, nga teg ko fi. Waaw, nga teg ko fi. Léegi da ngay zikkar. Soo paree da ngay zikkar yaa mu zillu, Yaa muzillu ñaata? 300, non, 770, 770 en français, 770 moom nga koy zikkar. Waaye soo defee, soo sikkaree 70, danga naan yaa muzillu, yaa muzillu zallil lii fulaanan, mooy fulaan mooy diw, mooy tur benn. Par exemple nga ne zallil lii sans père, sans père, nga def ni yaa muzillu zallil lii fulaan. Soo defee 70 nga def ko. Soo yegsee ci 700 bi, soo defee 100 nga def lii benn yoon, soo defaatoo 100 nga defaat li benn yoon ba 700 yi pare. Nga ñaan sa aajo, def ko 3 jours, 3 jours nga koy def. Nga def ko 3 fan, après nga bàyyi téere bi foofu nag, nga xaar suñu borom subhaanahu wa taala pour mu nangul la. Su fekkee ne danga am doom ju dëgër bopp wala nga am jabar ju dëgër bopp ak yu mel noonu, wala nga am jëkkër mu dëgër bopp, nga bëgg suñu borom tàggatal la ko, boo ko defee incha allah suñu borom subhaanahu wa taala mën na laa dimbale. Waaye nag boo koy zikkar ngay am parfum bu neex wala am taal cuuraay. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ci beneen njëriñ incha allah. Ngeen abonné te partagé vidéo Saloum Asrar bi ngir ngeen di mën a jot yeneen njëriñ incha allah. Ñaan Yàlla defal ñu jàmm te képp koo xam def na ko rek Yàlla na gis njëriñ incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.